Waa teewaay bi tey dama rassemblé woon sama famille groupement yi ñi nga xam ne ñoom laa daan liggéeyal démb ak bërki démb. Ma woo leen tey daal pour affaire parrainage bi tam, pour ñu jàppale ñu ci signature yi. Suba ak léegi nag ñu ngi ci parrainage bi rek di signé, mu taw a jeex. Waaye nag Yàlla baax na, ndax fi mu ne pare nañ yëpp. Waaw, pare nañ yëpp. Ak en même temps tam ma dajale leen tam pour jàppale leen ci financement, ndax dafa am benn banque bu ñu ma booleel boo xam ne ñoo ñëw, ñu ngi ci biir sax pour waxtaan ak femmes yi, pour jàppale leen ci financement. Comme ñun suñu doole dafa néew, il faut dañuy lëkkaloog banque yi rek ñu jàppale femmes yi. Waaw, lépp lu ñu mën daal ci jàppale ko dañ koy def, ndax yàgg nañu ànd ak ñoom. Jigéen ñi moom wax dëgg Yàlla dañoo jar a jàpp. Jigéen ñi wax dëgg Yàlla ay problème yi kese la ñuy jànkoonteel, ndax lu tax jigéen ñi bëgg nañ ay financement, bëgg nañu développement, def ay formation, loolu yëpp jigéen ñi soxla nañ ko te matale wuñ ko daal. Ñu bëri waaw gisaguñu ko leen ci taxaw. Mooy xanaa ànd ak ñu baax ñi rek, ñi nga xam ne mooy sunu leader yu baax yi nga xam ne yàgg nañ ñoo jàppale. Ku ci mel ni le ministre Omar Youm, maa ngi koy nuyu, Youm Dabaak Waly Ndiaye, du ma def lenn te boole wu ma ko ci, ndax moom daf ñoo jàppale ci kanam ak ci gannaaw, jàppale département de Mbour, muy suñu coordinateur départemental Youm Daba. Gannaaw moom Cheikh Issa Sall vraiment jàppale nañu, ndax Cheikh Issa lu tax ma ne jàppale nañu, moom da dul tey rek, démb la, daf ñoo jàppale démb te tey ñëwut. Ba mu ñuy jàppale ba ñu xamante Cheikh Issa mu ñuy defal teraanga boobu du tey, ndax boobu waxul sa waxi mairie. Waaw, mu ñuy jàppale, di jàppale jigéen ñi, di jàppale femme Mbour ñi, di jàppale jeunesse bi. Cheikh Issa amul benn jeunesse muy ànd ak moom te liggéeyoo, ñëpp a ngi liggéey. Waaw, ndax tey bu fekkee jëlul sama doom sax, jël na sama doomu xarit wala sama doomu dëkkandoo. Kon nag barki démb Njaay la nommé Cheikhou Dia. Ah waaw, kon nag kooku kon dañuy kontaan ci moom bu baax a baax a baax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Muy jàppale jigéen ñi, defal teranga jigéen ñi. Ah, fu sa bët xonqe boo geesoo gisee Issa, ah muy dox ci social te ñu xam ko ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla jigéen ñi moom waruñoo xalaat dara, ndax Cheikh Issa xam naa bu gisee sama femme yi lépp lu mu doon jànkonte di ko jàppale jigéen ñi, ah dina ma ci boole, ndax xam na ni man wax dëgg Yàlla jigéen ñi ngi sama ginnaaw. Waaw, candidat députation bi ma samp, li ma gën a bëgg tax ma doon ko mooy dama samp sama ndënd rek di xool nag président de la république. Wax dëgg Yàlla dañ koy bàyyee suñu bopp rek, ñu mu xool lu gën rek ci ñun mu def ko. Waaw, ndax tam mënuñoo xëcc ak njiit comme moom deen dani nañu bàyyi ma tànn sama candidat, du ñu def lu may bàyyi ko rek mu tànn candidature bi moom président de la république. Ndax xam naa ne ku mu joxoñ rek ñun dinañ dem ba jeex, ku mu joxoñ ni kii la rek dinañ dem campagne ba campagne fu dara newul comme d'habitude rek gagné jox ko ndam lu rëy. Candidat la, mais président lu mu def rek noonu la, comme dañ nañ ko bàyyi mu tànn, nañ ko bàyyi mu tànn rek, ku mu tànn rek ñu ànd ak moom liggéey. Waaw, ñun tam amaana am na lum ñu dencal, waaw, loo xam ne tamit bu ñëwee rek mu neex. Waaw, pare naa pour liggéey, man damaa yàgg ne sur le terrain nag, kattan pour liggéey ak topp askan wi, jege askan wi, ah ànd ak femme yi di liggéey ak femme yi guddeeg bëccëg, kooku moom am naa kattan bi. Financièrement nag, ah kooku moom ci Yàlla la nekk. Waaw, may tàllal ñëpp loxo nag, même bu dul samp bi ma samp sax, man dama tàllal ñëpp loxo, muy président Saliou Samb di Cheikh Issa Sall, borom baax, borom Mbour, ah koo xam ni wax dëgg Yàlla population de Mbour jox nañ ko bopp, xam nañ mooy kan, bëgg nañ ko, bëgg na waa Mbour, te xam naa ne buñ ko mayee fii ak 2 ans 3 ans, ah dinañ gis changement ci dëkk bi. Mbour moom ku fi ñëwati da nga neex fii Dubaay la, di nga ko jaawale.